Kiné Badiane nag, ku ne xam ne ni moom moo nekkoon l'ex de Amady Badiane. Mooy l'ex de Amady Badiane, moo nekkoon soxna Amady Badiane. Wax dëgg Yàlla, démb dafa ñëwoon teew ci ngénte Amady Badiane bi. Mu nekk nag lu raar loo xamante ne bii souvent ex yi duñ koy faral di def, ñëw ne budul dara, budul Amady sax, parce que Amady sama papa la, parce que ki mu sëyal ba tàggool mooy Amady, nee na papaam la. D'accord, parce que itam nangul nañ ko ah, donte après bi ñu divorcé, ñëpp jàpp nañ ci pour ñu sëyaat. Donc moom moo bañoon, moom Kiné Badiane, waaye loolu jàll na. Li xew rek mooy que ne démb ñëw na indi ay teraanga ci ndeyaa nga xamante ne bi mooy soxna Amady Badiane, ne Amady sama papa la, waaye taxul ma ñëw. Ki tax ma ñëw mooy ndeyaa bi nga xam ne ni mu téye samay doom ci kër gi. C'est-à-dire que mu nekk lu rafet loo xam mu ne sama doom sax du ma namm ndax ni ko ndeyaa téye di jabaru Amady Badiane. Mu nekk teraanga joo xam ne démb jox ko jàllante nañ ko fa, mu nekk lu rafet, ngoone.
Waaw, loolu lu rafet la, Bamba, ndax Kiné Badiane démb boo ko suivre sa xol dafay sedd. Ba tey réseaux sociaux yëpp, yaakaar naa ne foo tourné da nga ko fay séen. Mu def li nga xam ne geste noble la, mu def loo xam ne lu baax la. Parce que nit ki divorcé naa ak nit rek, yaakaar naa ne ñu ñaawoo. Ba tey jii boo leen gisee ci àdduna, ñoom ñaar du ñu bëgg sax di jokkalante, wala tey ñi ngi clashante, di waxante lu ñaaw wala di waxante lu bon, ba ñaar ñooñu sax du ñu bëgg sax doxati ba tase. Mais li mu def noonu, Kiné Badiane dafa def geste noble, dafa def geste bu nice, macha Allah. Waaye ndeyaa tamit mention spéciale, kenn du ko moom, kenn du moom, ndax Kiné Badiane mi ma gis am na fulla ak fayda ak maturité boo xam ne tey bu yoroon doomam nu mu ko warul woon yor ba ay doomam du ñu toog sa bay namm seen yaay. Kon yaakaar naa ne Kiné Badiane du ko delloowaat li nga xam ne moom mooy njukkal, ndax Amady Badiane dëgg la mooy moom këram te moo takk jabaram, mais jabaram bu ko yorul woon yor bu baax bi nga xam ne ay doomam, kon Kiné Badiane du fa am fitu dem jàkkaarloo ki nga xam ne mooy jeeg bu baax boobu di sëy ci biir kër gi. Moom itam mention spéciale, ndax téye say doomu wujj dafa metti, ndax xale rek dina la xoolee benn bët boo xam ne wala am na geste yu mu lay defee rek du la bëgg. La moo tax du la bëgg? Parce que day calculer ne kii du sama yaay, fa benn jalousie boo xam ne moom mooy dox ci loolu. Mais yow ku jigéen ki, bu la Yàlla may maîtrise ak tolérance, nga téye doomu jàmbur ba ñu bëgg la, ba nga xam ne ba du ñu namm sax seen yaay ndax yow, kon kooku tamit jigéen bu baax la. Mention spéciale, vraiment kontaan nañ ci. Def na geste noble, def na geste bu rafet, ndax mënoon naa tax sëy bi toog fu nekk di wilipande Amady Badiane di koy yàq, wala mu takk jabar mu wër ci réseaux sociaux yi di koy yàq musiba ak mbelengaan. Kon tey du am courage kooku am doom tey mu def déplacement ak dérangement dem ci xew bi. Mu nekk geste bu rafet, nekk benn geste noble boo xam ne bu dem fa ak politesse. Te Kiné Badiane ko xam-xam ne dafa yaru, bokk na ci artistes yi nga xam ne, danseuses yi nga xam ne ñi ngi marqué seeni empreinte te kenn du leen waxal dara lu ñaaw wala dara lu bon loo xam ne def nañ ko ci réew mi. Kon Kiné li mu def noonu rafet na, àdduna bi yëpp ñu ngi koy rafetlu, geste noble la, macha Allah. Mu dem fa photo woo ak moom, ambiance ak moom suba ba ngoon jot mu daal di ñibbi. Kon moo leen wan ne ñoom ñett ñëpp a baax, Amady baax na, jabaram baax na, waaye Kiné it kenn gënu ko. Mention spéciale, ñëpp a kontaan.
Ah, allez-y Davida.
Waaw, mais man moom xam nga yooyu li tax duma ci bëgg di attardé wu mooy dañoo war a bàyyi xel ni que sëy dafa nekk lu sacré. Mënuñu woo ay mag, ay imaam, ñoom ñëpp ñu toog ñu xutba, waajur yi ñëw toog, kan lañ ko may, ñu ne ko Amady, ñu jël ko takk ko fata Yàlla sunu suma xamet yóbbu ko. Mu bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, ñëw kër borom këram. Bu ko Yàlla jeexalee également ci anam bu rafet également moo waral lii. Gis nga, man moo tax chaque fois damay insister à ce que tey ji même bu sëy demee ba xamante ni jeex na, mais na rafet, ndax rafet gi mooy yaay boy. Tey da ngay gis ñoo xamante ni seen ex jëkkër mënatul demal ak ex jabar ci téléphone. Te ma jàpp ni am na loo xamante ni moo war a tax ñu gën a rafetal seen diggante, mooy doom ji nga xamante ni Yàlla boole nañu am ko ci. Gis nga Bamba, bari na ci ay xale yoo xamante ni ba fii may wax ak yow, bu ñu tàggoo seen kër ndey ne ña ngay dem ci seen baay, yaay ji du jël mukk téléphone am woo baay ji, ndax lan? Yaay ji dafa quitté avec une mauvaise manière, wala papa ji bàyyi ko avec une mauvaise manière, ce qui fait que ni seen diggante dootu ritaxe. Te seen diggante bu dul ritaxe, maanaam xale bi bu tàggoo yaay ji ne ko damay dem sama kër papa, du ko ko bañal de, mais da ko fiy jéggi dem seeti ji faram nekk ak moom heure bu ko neex. Te yaay ji du mës a jël téléphone am woo papa ji. Te pense que ni tey ji lu mel noonu war nañ ko di bàyyi ba tey ji ñu nangu ni que sëy dagat na, tas dagat na, waaye bu def bu amee nañu ko def mu rafet. Lii mu def nii c'est à saluer, ndaxte tey ji bari na ci jigéen bu ci nekk noonu la war a def ngir sax bu dul say doom, mais ki nga xamante ni tey ji moo fa wutu sa borom kër, war ngaa mën a nekk benn exemple ba nga xamante ni dina ne ah, kii de doon na sëy ak sama borom kër gii, te amaana ni sax joué na ci benn partition boo xamante ni tey jii ma jotee ci. Ndax gis nga koo fi gis muy góor takk aawa nekk ak moom ba bëgg a yóotu ñaareel, ñun ñaareel bi nangu, maanaam aawa ba la. Aawa bi bu meloon melokaan boo xamante ni Foo ko gis yërëm ko, nga gis ko mu moo ne ku ñu siddi yaramam. Je pense que yow bu ñëwee ne mu ngi lay takk ñaareel, doo nangu. Waxuma laa ne koo xamante ne doon na sëy ak yow, Yàlla weddi, mu war a jëlaat beneen soxna, yow mu war la fi wutu. Su fekkee ne nangul nga borom këram googu, yow mi jiitu woon yaa mel ni mel, ndaxte gis na la, ñee na la, gis na la, xam na ni sa borom kër tamit garmi la, ndax teykatu soxna la. Su ko defee moom axe bi day yomb. Kon lii mu def tamit dañ koy ci ñaanal Yàlla, moom it moom wan la ko keneen, boole ko ak keneen, ñaar ñi nga xamante ni lii judd na ci ba doom judd ci, doom ji màgg ak jàmm, yor ndeyam, yor baayam, yor ay maamam, yor képp koo xamante ni Bamba xaj nga ci.
Jërëjëfati Davida. Donc voilà, foofu la ñuy terminer presque ci Sidi Diop mi wax ne Banaya doomam la, Ndeye Ndiaye Banaya doomam la, moom mooy kilifaam quoi. D'après coow li xew yëpp ba Ndeye Ndiaye ma dem ci Wally Ballago gi fi jot a xew yëpp yëpp yëpp, Sidi bi ñu ko ci laajee quand même ay grandeur, il a répondu, mu ne Ndeye Ndiaye Banaya doomam la et que voilà, moom la war a laaj xalaat ci lépp lu muy def.
Waaw, Sidi wax ji mu wax, wax dëgg Yàlla, geste bu noble la def, wax ju rafet la wax, parce que mook Banaya dañoo yàgg. Yaakaar naa ne moo ko njëkk a teg ci chaîne mu taxaw fecc. Kon bu dellu siwaatee wax ci wax ju rafet boobu ne Banaya doomam la, te boobu ba tey donte Ndeye Ndiaye Banaya génn na am yi mu wax ne am mi ngi koy dégg ci Sidi yoo xam ne mi ngi ko koy wax, ñu yaakaar naa ne ñun réew mi dégguñu. Waaw, ndax seytaane nag ñoo bàyyi ñaar ñuy ànd, ndax Ndeye Ndiaye Banaya boo ko xoolee ba ci mariage am ak boo ko xoolee ba ci gestam buy fecc rek, nga war a xam ne la Sidi daf koo bëgg, Sidi ku ko fonk la, Sidi ku ko jàpp la, te Ndeye Ndiaye Banaya tamit ku bëgg Sidi la. Parce que Sénégal nit ñi ñoo bàyyiwul ñaar ñuy ànd, parce que boo xoolee Sidi ni muy waxee rek naan Ndeye Ndiaye doomam la, Ndeye Ndiaye daf koo jàpp, doomam la, léppam la. Wax dëgg Yàlla, ci invitation bi nga xam ne Alima Ndione moo ko invité woon, génnee na ay wax yoo xam ne soo koy xool di xool ci kanamam rek da ngay xam ne ay wax yu dëggu la ci moom. Sénégal nag ñoo bàyyiwul ñaar ñuy ànd, ndax Banaya ku ne xam ne Sidi papando, comme ni nga ko waxee, ba Sidi tamit pap Banaya doomam la, mais sénégalais ñoom ñoo war a bàyyi ñaar ñuy ànd ñu ciy dugg di féewaleeg ak di wax ay wax yu ñaaw ak di wax ay wax yu bon. Te jigéen képp kuy ànd ak moom ci côté bu ne nag, muy mariage, hors mariage ak xaritoo, amitié, liggéey yépp, yow yaa koy comprendre. Ndax jigéen ñun moom à chaque fois nu suñu xel yi sëggee rek, lu nekk suñu bopp wala nekk suñu xel, te xulloo bu amee wala werante bu amee, lu ne la ñuy wax, mën nañoo wax ba wax loo xam ne après dañ koy regretter. Kon góor fu mu nekk rek xamal ne moom mooy supérieur ji góor, jigéen moo ñuy supérieur, moo leen di épaulé ci saa su nekk. Lu jigéen mën a mel wala mer ci lu mu ko yóbbu rek, yaa ko ci war a tane ci saa su nekk, nga comprendre ko. Te génn nañu Sidi, te ñëpp nañu doon xaar ci Ndeye Ndiaye ni mu doon waxee ak ni Sidi di tontee. Te Sidi bu mu génnee def na réponse bu noble. Wax dëgg Yàlla, wax ne Ndeye Ndiaye Banaya doomam la. Kon yaakaar naa ne seen diggante dina rafetoo waat ba lépp li nga xam ne moo ci nekkoon lu ñaaw, Yàlla dina leen boolewaat ba mu continuer waat ñoom ñaar duñu daan def di fecc, parce que Sidi soutenir na ko ci moment bu ne, parce que li ko fi daloon ñëpp gis nañu ba mariage am Sidi taxawu ko, macha Allah. Te tey jii bu doon keneen la, feneen nga nekk di fecc, mën nañ leen a carrément demal nga toog wala fii dootul moom wala dara. Mais natt boo xam ne yaakaar naa ñun jigéen rek li ñuy wax, kenn du ci wax sa morom dara, parce que ku jegeegul dex waroo lee reeku lab. Kon nag macha Allah, man li may ñaan rek mooy ñoom ñaar Yàlla na dem ba seen diggante mel nu mu melaatoon. Ñun loolu rek la ñuy ñaan, macha Allah.
Alors disque d'or bi ci France, donc yaakaar naa ni Davida wax nga ci Sidi Diop bi.
Ba man bon, Sidi moom xëy na comme ni may wax rek, man moom damay bëgg lépp di rafet, ndax gis nga nit mënoo ko tagg tey suba nga xalab ko. Sidi gis nañ ko ay extrait yoo xamante ne li mu wax kii doomam la. Ndeye Ndiaye Banaya tamit gis nañ ko mu ne moom it kii baayam la. Xëy na comme ni ñu koy waxee, parfois malentendu mun na am. Tey fii lu mu ci mën a tey defar ci àdduna amul. Je pense que guerre boo mën a gis sax mu nekk guerre bu ñëpp di wax tey ji, ëllëg waxtaan moom moo ko indi. Te tey ji comme ni koy sama yaay waxee, mun nañ dem ba benn jëmmi jamono, pourquoi pas moom Sidi soxla Ndeye mu ñëw, Waly soxla tey ji kee ñëw. Tey ji ñi ngi xaar ëllëg tamit featuring ci diggante Waly ak ki nga xam te moom moo di Sidi Diop, ndax bu dul dara ñoom ñaar doomi réew mi lañ. Te tey ji ñaan nañ Yàlla bu Waly indee fii disque d'or bi ci boppam, Sidi bokk ca ña koy sargal, bokk ca ñoo xamante ni dina ko ndamoo. Ñi ngi xaar li ni mel. Te tamit gëm naa ne ci ñoom ñaar ñëpp ku nekk nag taalibe nga, ku nekk it Baay Faal nga. Kon tey ji man li may wax rek ne soo bi la ciy ñuul mooy ñay yàq, ñay toog fii, ku ci nekk duge fii, kii naan ki mooy géwalu diw, kii taxaw, ku ci nekk jaay jaaykatu bakkan yi nga xamante ni yàgg nañoo jaay seen bakkan fu nekk ba seeni bakkan jeex bu mujj bi. Léegi ñu mel noonu rek ñooy yàq yenn diggante yi. Mais comme li ma lay wax rek, Sidi mooy Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye moom mooy Sidi.